Jërë ngeen jëf. Coowal parrainage bi bu doonub góom la ñu ne wunneeti na. Le Quotidien nañu teggile yoon tubaab yu Union européenne yi ñoo ko gaj fal. Ubbil yéenekaay bi. Waa Union européenne, mission d'observation bi ñu yebaloon ci Sénégal ngir ñu saytu élection yi fi woon 24 ci weeru février 2019, ñoo gontoon démb ab janook taskatu xabaar yi ngir doon leen baaxe rapport bi ñu dëxëñ ñi ñu gisee élection yi ci réewum Sénégal. Journal bi nañu ci seen rapport ba bari na lu ñu rafetlu ci dox ak doxalinu élection présidentielle yi fi woon, waaye it sa bari na yu ñu ci ŋàññi. Fa ñu gis ne am nay rëq-rëq te état bu Sénégal war na caa góorgóorlu, toll nañu ci juróom-ñetti ponk. Bi ci gën a fës nag, ñu gën ko ci ràññee, moo di mbirum parrainage bi. Ne observateur yu Union européenne yi gis nañu ne parrainage bi mënut a garanti ay élection yu leer, ba tax ñuy sàkku ci état bu Sénégal ci élection yu amati ci réew mi ñu génnee ci mbiri parrainage nu mu gën a gaawee. Vox Populi nañu rawatina ci élection locale yi ñu jëm, te du loolee rek la waa Union européenne di sàkku. Bëgg nañu it buy élection amatee ci réew mi, candidat yi ciy dem ñu bokk leen yamale ci conditions yi ñuy campagne, yokkit leeraange gi ci financement politique bi. La Sénégal nañu observateur yu Union européenne yi def nañu seenub rapport ci wote présidentielle yu 2019 yi fi woon ci Sénégal. Wax nañu ca rapport ba ne parrainage bi nañu ko delloo fa ñu ko jële woon, ndax saafara la su jur jàngoro. L'Observateur nañu opposition Sénégal bi musuta ànd ci mbirum parrainage bi, ba taxoon fu nekk ñu daan fa taxaw doon ko jéebaane ak di ko ŋàññi. Léegi nag am nañu ñu leen jàppale ci seen xeex bi, mu di waa Union européenne. Ne Union européenne sàkku nañu ci gouvernement bu Sénégal mu teg ci suuf waxi parrainage bi. Kàngam yi ci opposition bi am na ñenn ñu ci Sud Quotidien xëy tànn teg leen ci xëtamu njëkk, mu di Idrissa Seck, Alaaji Malick Gakou, professeur Issa Sall ak Pape Diop. Yéenekaay bi nañu bi coowal pétrole bi jollee ci réew mi ak léegi, ñu bare ci askan wi dañoo gis ne ñëpp doole ci kujjeg politique gi yéeyu ñu yàbbi ci yëf yi. Sud nañu te loolee nag du neex a wedde, ndax ñoom opposant yi nga xam ne bi président Macky Sall wooteeb dialogue national demoon nañu ca lancement ba, ñi ëpp ci ñoom ba léegi kenn déggu leen ñu àddu ci mbirum pétrole beeg gaz beeg scandale bi ñu ciy wax. Ci mbirum pétrole beeg gaz beeg scandale bi ñu ciy wax, am na nag ay parti politique yu ci mel ne Parti démocratique Sénégal, PUR, Grand Parti ak yeneen i parti. Nee nañu ku bëgg xam seen xalaat ci mbir mi, déglul waa Front national de résistance. Chambre africaine de l'énergie wàll si nañu ci coowal pétrole bi. Ubbil Soleil national, reportage bi waa BBC def jëmale ko ci pétrole beeg gaz beeg contrat yi. Journal bi nee nañu Chambre africaine de l'énergie rafetlu wuñu ko, dañu caa gis doxalinu yàqkat, dem ca sax bay xamle ne gàkkal deru président Macky Sall ak salfaañe industrie pétrole bu Sénégal moo leen tax a jóg. Ñu jóge ci Soleil national dali ci xët mu njëkk Réew mi quotidien, fekkaat fa xibaar ba mu ñuy xamal ne Chambre africaine de l'énergie ñaawlu nañu li waa BBC wax ci seen reportage bi. Réew mi quotidien tegal ñu ci ne yoon ak la mu ciy liggéey, mu di enquête bi jëm ci rapport ICE bi ak ci contrat Petrotim bi. Justice sub Sénégal ma nga ci enquête ba bu baax a baax. Loolee sax a tax l'homme d'affaires bii di Pierre Goudiaby Atepa moom alxames lañu ko convoqué ngir war koo déglu. Directeur général bu Petrosen, waa BAG di brigade des affaires générales ñoo koy auditionné. Njiital Alliance Sauvons le Sénégal di Babacar Mbaye Ngaraf, waa DIC déglu nañu ko démb ba noppi. Source waa di ñu wax na face to face ba demee woon démb ci diggante Babs Babacar Mbaye Ngaraf ak alkaati yu division investigation criminelle yi. L'Observateur nañu ba moo demee ca DIC, moom Babacar Mbaye Ngaraf def na fa 6 waxtu. Ba mu génne, nee na xel mu dal la àndal ci justice sub Sénégal, waaye du tax ñuy bañ a foogu benn yoon. Journaliste bii di Mout Ban, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne moom la ñu convoqué tey. Keroog àjjuma bi waa Aar li ñu bokk bëggee woon a daje manifester ca place Obélisque te ñu tere woon leen ko, loolee dafa mel ne dafa ñulug. Direct Info ne yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne léegi mars wala nga am lu la metti génne ci mbedd mi wane ko dafa dem ba mel ne doonatul sañ-sañ ci réewum Sénégal, te lépp nag préfet bu Ndakaaru la. Ku wax mu ne la damay bañ ko turbale ordre public bi. Waxam joojee, Direct Info nañu daa dem sax ba booy noppi nit ñi. Moom préfet bu Ndakaaru ak ni muy doxalee bare nañu koy ŋàññ. Journal bi tegal ñu ci ne lii raam ci ñag bi la jëm, te bu ñu ci waxul bu fa yeggee du jur jàmm ci démocratie réewum Sénégal. Réewum Sénégal, Sinwaa yi xejj nañu fi lool. Firnde li mi ngi ci journal Source A. Ginnaaw marché autoroute Ila Touba bi état bu Sénégal joxoon Sinwaa yi, état bi joxaat na leen beneenu marché ci réew mi, mu di marché BRT, bus rapide transit. Yéenekaay bi jàppe marché boobee mbaqus lu toll ci 136 milliards.